Ok, macha Allah. Ba léegi ngay jël sa ay moroomu rakk ñoo xam ne tey exemple buñ nee Zos bëre na ak Liss Ndiago, Liss Ndiago Tapha Mbeur moo ko daan. Zos bëre ak Liss Ndiago, Liss Ndiago daan Zos. Kon déjà Liss Ndiago raw na Tapha Mbeur, raw na Giro, raw na Talfa, raw na extra extra. Est-ce que loolu après doo am jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñooy xale yi ne ci biir école?
Rawul benn boy.
Ok, daan Zos, Zos mooy seen tëdd fi.
Non, fii écurie bi loolu amul fii de. Non, écurie bi loolu amul fii de. Écurie bi loolu amul fii de. Voilà. Tapha Mbeur, c'est un champion. Comprendre nga?
Waaw.
Booy yi fi nekk nii, c'est des champions. Kenn rawu leen ci làmb. Kenn rawu leen ci, man sax rawuma leen ci làmb.
Zos mooy tête de file.
Non, yooyu taxawul wala dëggoo ma la wax. Loolu ñun dañ ko génnee seen bopp yi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ñëpp a yem.
Fii dañoo génnee loolu ci bopp yi. Dañoo génne loolu ci bopp yi. C'est des petits frères yi ñu war a encourager, ñu nekk ay champion. Yaa ngi dégg? Nekk ma fii pour xëccoog ñoom si dara. Ndax xam nga man bëri naa 100 millions, ñoom bëreeguñu 100 millions. Tu vois? Kon dama leen ñaan Yàlla ñu yegg foofu. Moo tax bu leen kenn dugg seen bopp yi ci ay détails. Booy bu ci déglu ay détails da koy tàddal. Moo tax bëgguma communication boobu ñu ciy xuus. Parce que c'est des jeunes te détails day teel ci jeune. Yenn saa yi dama leen woo téléphone ne leen booy mbër bu mbër yemal fi nga war a yem, bu leen dugg ci benn détail. Waaw, liñ fa régler ma dinaa ko régler. Voilà, mais bu kenn dugg ci benn détail. Tapha Mbeur daan na Liss, c'est normal. Liss daan na ma, d'accord. Keroog bañ ma wooyee di ma jox, dama pare rek Baye Ndiaye woo ma ak beneen promoteur peut-être ñi bëgg ma jox Siteu bu Ngor. Waaw, ma ne leen non non. Ma ne leen non non, jox leen ko booy.
Waaw.
Tey Tapha Mbeur jël na ko. Loolu laa lay wax. Boo xoolu ci loolu, boo xoolu ci loolu da ngay ridicule quoi. Doo nangoo loolu, du ma ko nangu.
Parce que boo jëloon Siteu bu Ngor mun na demee neneen.
Loola non, du question demee neneen. Mais dañ toll ba ma boo xamante ne yàgg booy da ngeen di séddoo. Da ngeen di séddoo, du dara.
Da ngeen bokk adversaire.
Dañuy bokk adversaire, dañuy mais booy yi tamit daa am foo ñu toll, dañuy dépasse foofu noonu. Yaa ngi dégg? Loolu boo ko yéenul booy yi tey doo nit. Yaa ngi dégg? Kii booy yi ku ne day jël adversaire, ku ne jël kenn, ku ne jël kenn, ñuy séddoo gars yi. Comprendre nga? Ndax du ñu ay adversaire. Xam nga, il faut ñu xam ne ñi bokk équipe du ñu ay adversaire. Bu leen kenn jaxase. Yaa ngi dégg? Bu kenn jaxase ñi bokk seen écurie. Parce que du ñu ay adversaire. Maa rakk ngi bëre, ku ne lekk wërsëgam te est-ce que te ah.
Te teewul ñuy ànd.
Waaw, teewul ñooy ànd. Mais c'est que ñit ñi ñooy bëgg a terre à terre quoi, ñooy bëgg a dugg ci détail yoo xamante ne da lay ridicule, da lay indiloo ay, da lay soxorloo en fait. Parce que booy toog di calculer diw jël na diw, benn gannaaw bu ñàkk fayda mooy ñëw naan la xam nga sa waay yi mu def nii wala ko def. Léegi nag def loolu yëfu cuune, yow nga ne fa di tardé ci ay Zos jël na di Zos bu rëy jël mbër da koo jël. Keroog ma jëyee Liss Ndiago, Tapha Mbeur ne leen Zos mbër la day bëre. Non, damay kontaan ci yenn booy seen réaction yi, parce que da ngay xam ne ñoom yeneen seytaane yi liñ leen doon wax dégluwuñ ko. Est-ce que ay dégg? Ma ngi nii tey xool lu ko Yàlla defal. Est-ce que ay dégg? Dañuy fier ci moomu te ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu téye ci tam ngor taan ko jël bu rëy. Sama booy la, si man la nekk, loolu laa koy ñaanal Yàlla.
Macha Allah.
Donc fii amul détail, li ñuy def daal mooy ñi ngi entraîné, équipe baa ngi nii, gars yi ñi ngi entraîné, booy fay ngi nii di teen gars yu baax, voilà.
Macha Allah.
Voilà, ñëpp a ngi si jàmm, xam nga. Ngeen wax ne daal kontaan naa seen site bi.
Macha Allah. Mais Zos, dama bëgg ñu ñëw fenn fi ma bëgg ñu ñëw fa mooy Parcelle danoo am combat, am bis bu mag muy combat royal.
Jeex na de.
Modou war ko daje ak Siteu. Mu doon combat boo xam ne actuellement mooy coow li. Jàmbaar production ñoom ñoo ko taxawal. Combat boobu naka la ko Parcelle di waajee ak Zos?
Waaye loolu daal comme ni ñu doon waajee combat rek. Xam naa ne bii fa am dinaa dem jàppale ko contact, sama rax la. Nekk koo xamante ne aussi bur woon moom fu mu toll nii duñ dégg roi des arènes. Ndax instant bi nii moom moo fii le roi des arènes. Di ko ñaanal Yàlla mu jikko, di am fierté ci moom chaque jour rek. Mu nekk jàmbaar. Waaw, di ko ñaan Yàlla combat bi mu am ci ndam bu rëy rëy. Voilà, bu Sénégal yëpp coow. Vraiment loolu daal lañ koy ñaanal Yàlla, di ko encouragé waat encore. Xam nga ci à chaque fois boo nekkee ci dara am ñoo xamante ne du leen neex. Voilà, ñu ko dul motiver. Seen affaire la, mais ñun moom vraiment duñ jóg ci di ko encouragé, di ko motiver.
Ñoom bu ñu gisantewul. Bi Ablaye di joxe moog Balla Gaye ku ne 50 millions. Nii la ma journaliste bi wooyee ne ma sa gars yi jox leen 50 millions de.
Nga ne ko la.
Ma ne waaw, mais nit bu ne non, c'est que dama xam ne nit di lekk wërsëgam nga woo ma di ma ko wax, mel ni man dama metti.
Waaw, te 50 millions moom lañ ko jox.
Waaw, ma ne yéegi 50 millions jàmm leen ma sama.
Yow daa bëgg nga dem nangu ci ko.
Mais attends, moom mu lekkee 50 millions wala lekk 50 millions, ñu lekk si loolu seen wërsëg la. C'est que nit, man ni ma Yàlla may rek, ni ma Yàlla mel rek, ni ma mel la dama Yàlla di ciwee. Parce que su ma nekkoon di soxor aussi ci ay situation rek may dégg. Parce que loolu dafa nekku ci man au fait. Xam nga amul sens ni kii bu amee wërsëgam wala daraam da nga koy ñaanal Yàlla. Parce que gis nga boo ko deful soo xol bi ci kolobantile lay dëkk.
Day metti de, day metti de, day metti.
Mi ngi mel ni tey ay Wally Seck tey macha Allah di ko Yàlla defal. Ama muy def musique am, xam nga, jënd ay oto ñoo ba koy ambition oto. Léegi bu dee rek si mer da ngay def da ngay dee rek.
Sonn de. Macha Allah.
Doo sol da ngay dee. C'est que xol bu bon yooyu amee ne boo si toppee xol bu bon moo lay rey. Am ñoo xam dañuy xëy di jeex nga fa ne dara fekk seen xol yi ñoo mënul digérer nit ñi.
Seen xol yi mooy bon.
Waaye non, du caaxaan. Nit da ngay sant.
Mais loolu feebar la de.
Nit da feebar la. Feebar la. Nit da ngay sant Yàlla li la lay jox nga yem ci xam ne lii la la Yàlla jox. Ah bu dee nag bu dee da nga bëgg dugg ci yeneen tamit nga dem dugg ci yow la concerné, yaa Yàlla la. Yaa ngi dégg, mais man moom sama objectif xam la la.
Waaw.
Suñu borom yoon bi ma teg ci laay tegu. Yaa ngi dégg, di ñaan Yàlla mu may suturaal rek. Man li ma soxla daal mooy na am sutura rek.
Ok.
Te aussi lépp li nga xamante ne mën naa ko sutural doomu aadama yi, wallahi dinaa ko def, duma xaawi si sutura.
Macha Allah.
Waaw, ndax bëri na luñ xam ci dëkk bi te mosoo toog ñi commune ci.
Dëgg la.
Suñu yoon nekku ci ndax ku lu waay def sa diggante ak sa borom la.
Waaw.
Waaw, mais lu waay am aussi nañ ko bàyyi ak moom.
Nañ ko bàyyi ak moom.
Moo tax yenn saa yi bu ñu audité nit sax dafa naan ah te ñu ko bàyyi lu moom.
Jégal ko.
Du caaxaan billaay, parce que dafa am loolu dafa metti. Mooy pauvreté nu mu méttee.
Waaw.
Pauvreté nu mu méttee.
Daa metti.
Ñun ñu dund ko. Xam nga dund pauvreté partie de rien du tout. Tey imaginel nit nekkoon pauvre yor alal léegi nga bokk a delloor pauvre. Xaw ma loolu moo met.
Da koy rey de. Mais Zoss, yaa ngi wax lu garaaw.
Wallaahi moo tax bu ñuy audité nit wala ñu ne kii d'accord ku sàcc milliard moom war nga mën a delloo, xam nga, wala nga xool nooy fayee wala dara, loolu d'accord naa ko, on a discuté même pas. Mais bugguma nga fayee noo xamante ne aussi yow da ngay dellu zéro sa àdduna.
Ok.
C'est que loolu moo metti. Xam nit boo ko see tam benn train de vie ngay xëy xëy di ko lekk loo mbaxalu ndox.
Waaw, day metti moom.
Non, am na bu dee tubaab day rey boppam, day xaru.
Macha Allah.
Loolu moo tax xam nga vraiment ñi am maa ñaan ñi gën a am. Ñi ñàkk tamit ñi ñaan Yàlla ñu jóge ci ñàkk bi am.
Macha Allah.
Voilà.
Promoteurs yi.
Loolu laay ñaanal gars yi daal, mais ñaanuma kenn mu pauvre.
Fu ñu tolloog yow? Na ñëpp am.
Yëpp am billaahi.
Promoteurs yi fu ñu tolloog yow? Zoss, sa combat ba léegi taxawagul.